Jërë ngeen jëf, mbokk yi, xaritu téléspectateur yu Albourakh TV ak Dakar Live. Tey nag ñu ngi seet si koo xam ne actuellement il occupe l'algorithme ci plateforme digitale yëpp, parce que ce soir day def mariage ak artiste bu mag di Dieyna Baldé. Donc Bril moom lañ seet si tey këram fii, mu accompagné ak un frère nga xam ne Pagaye Mbaye. Tous ces it mën nañ ñu wax que ni Bril mii moom moo ko tëgg. Donc ñoom ñaar seen diggante yàgg na trop. Donc moo tax ñu ànd ak Pagaye Mbaye l'artiste, muy waajal le 16 novembre fële ca Sorano. J'en suis sûr ci entretien bi dinañ ci waxtaan. Mais Pagaye, tey lan nga yëg ci mariage u sa xarit, sa doomu ndey? Nga ni depuis caaro yi yéen ñaar yéen a ngi liggéey, morceau bi sénégalais yi gën la xamee moom moo ko def, muy Namaray. Donc tey mariage am, nga bàyyi sa yitte, yaa ngi waaj programme bu mag, mais bàyyi nga yitte yëpp tey ñëw ci këram pour ndokkale ko. Yan kàddu nga njëkk a yëkkati tey?
Waaw, d'abord di am contentement di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek, lu ko jar moo ko jar, mais lu ko jarul jaru ko. Te kii yaakaar naa ne jëmm ji toog jaral na ma lu nekk, ni nga ko waxee, ndax maa ngi moom dañu yàgg. Suñu borom dafa boole suñuy rawaan laay wax ba dara dul dara. Mu nekk xale di fayet yoonam, ma nit noonu ba suñu borom boole ñu benn jour. Kuñ naan Demba Kanté présenté ñu, ma ñëw studio fekk ko Caaroy, boobu mi ngi Caaroy Azur. Bi ma ñëwee ñu waxtaan, mu wan ma nit bu am discipline, am cër ci doomu aadama, nit ku yaru. Ñu waxtaan, ma ne ko man de dama bëggoon def benn affaire, mais nii ak nii laa ko bëggee, benn morceau Eddy Kenzo. Mu jël affaire bi porté ko ci loxoom, ne ma lii du dara. Donc xaarul sax man ak moom ñu waxaalee, daf ne ma balaa ngaa yegg sa kër dinaa tëgg bit bi. Noonu mu tëgg bit bi, yónnee ma ko pour wane ne rek liggéey xol moo koy def. Morceau boobu mu wane ci xol bu rafet, mu wane ci ne kii ni ma jàppee suma bopp laa ko jàppee. Ñu liggéey morceau bi. Morceau na ma rey nag, impact bi mu amoon ci àdduna ñëpp xam nañu ko. Mais nag dañuy sant Yàlla, moom aussi di ko ci remercier, c'est parce que liggéey bu am solo biñ ci gis yëpp moom moo ko def jëmm ji. Te ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla suñu borom. Donc wax naa ko ko léegi fi ñu toog, nee naa ko yow musique sénégalais amel nañ leen njukkal, c'est parce que li nga fi gis muy it bari loolu, ginnaaw Yàlla li muy doon doon xale ci loxoom la jaar. Musuma ko dégg mu joteeg doomu aadama, musuma ko gis mu def lu ñaaw, musuma ko dégg ci lenn lu ñu koy xeebee. Kon nag te yàgg nañu gisante, même bu dul bisu tay bi, ndax bu yàggul rek laa fi jógee. Te man ci suma carrière donc bëri na loo xam ne dama ci diisoog moom. Ba tey tubaab bi may liggéeyal, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moom moo ma boole ak moom, xamal ma ne ma da nga war a liggéey ak moom. Kon lépp lu may jëmale kanam rek mi ngi ci. Kon tey bu amee bis bu toll nii, ah, bis du tuut borom lay tolloo. Moom mérito na lu ne ndax nit ku baax la, mérito na lu ne ndax nit ku yaatu la, mérito na lu ne ndax nit ku joxe cër la. Te ku dul joxe cër kenn du la jox cër. Di ñaan Yàlla nag bisu tayam bi, Yàlla bu mu ci gis dara lu muy réccu, Yàlla na ci am njaboot gu barke, Yàlla bàyyi ko ak soxnaam aussi. Yaakaar naa ne foofu li ma ciy mën a wax rek mooy gëm naa ne ñoom ñaar comprendre dina mën a am, c'est parce que macha Allah soxna si artiste la, moom artiste la. Te milieu artiste dafa nekk loo xam ne dafa xaw a metti loolu loolu loolu. Moom dafa dem ba amatul sax temps wu yenn yi. Barki dem rek laa koy wax, fekk ñu déggante, mu naa ma dama xaw a feebar booy. Ma ne ko yow daal xam naa ne ñun gars yi ñoo la feebar. Tout le temps ñi ngi ñëw di enregistré ak ñeneen, ku dem sa morom ñëw. Mais sant Yàlla, ndaw la tey liggéey. Ñi ngi ñaan bis bi tey Yàlla na doon bis bu gën ci moom. Et di leen wax ne c'est normal ñu gis ma fi, c'est parce que fii ma ñëw tey, bis bi du bisu kenn, sama bis la. Waaw, boo fàttali ko ci morceau bi ma lay wax, Yàlla dogal na ne ci sama jëmm ji la suñu borom taxee mu xamanteeg artistes yu bare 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 bare. Waaye nag ak liggéeyam, ndax tey bu fekkoon ne daf ma defaral loo xam ne daf ma génneel morceau bu kenn mënta déglu, kon benn artiste du ma woo ne ma kan moo la defal son ba ma koy boole ak moom. Kon nag Bril, ñi ngi lay ñaanal Yàlla may la nga àggali sa yoon. Yëf yi nag jaaree fii gën a ubbeeku. Waaw, ndax liggéey bi ñëpp gis nañ ko. Jaañ naar ma di leen seedeel ne rek suma xarit la, suma frère la, nit ku baax la. Te wax dëgg Yàlla bisam bii gis nga, waxuma sax ñun ñi fi nekk, mais ñi nekk diaspora beeg fu ne, gis nga ñëpp réagir ci statut yeeg yeneen ak yeneen. Nga war a xam ne yéene nañ ko ko. Et puis li muy doon ndaw, am na lu mu liggéey ci Sénégal ba ñëpp jox ko cër ak respect. Kon ñi ngi am contentement bu baax a baax di wax nag ci sama tur, waaye di wax ci tur artistes yëpp. Artistes yëpp laay wax seen tur, c'est parce que moom képp kuy artiste rek seq na ak yow lu nice. Donc nag maa ngi ñaan daal Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Soxna si nag di ko wax ne kontaan nañu aussi, di ko ñaanal aussi lépp lu mu bëgg ci digganteem ak Bril, Yàlla defal ko ko. Donc moom comprendre na, xam na ne milieu showbiz moom, donc yaa tout, mais mu xam ne rek sëy sëy la. Donc digganteem ak borom këram, mu bañ ci xajal kenn. Non, Yàlla defal leen jàmm, ñu dund dund bu neex, bu stable, ba lépp lu ñu yóotu, incha Allah, suñu borom defal leen ko.
D'accord. Alors Bril, ñu ngi lay féliciter encore une fois de plus ci mariage bi tey. Donc j'en suis sûr, vidéo bi gën a def buzz sur la toile léegi léegi moom mooy Dieyna bi muy wax moom mooy aawo, mooy ñaareel, mooy ñetteel, mooy ñeenteel. Donc loolu retaan loolu ñu bëri ci réseaux sociaux yi. Looy wax ci loolu? Mooy aawo, mooy ñaareel, mooy ñetteel, mooy ñeenteel.
Lu mu wax rek loolu la.
Ah.
Lu mu wax rek noonu la quoi.
Nangu nga.
Nangu nga mooy lépp.
Lu mu wax rek noonu la quoi, parce que Dieyna sama, mën naa ne sama genn wàll la quoi. Dañuy partage lu bëri ma ak moom. Dama dem ba mu nekk, ba mu dem ba mel ne sax couple boo xam ne comme ay mag ak rakk lañ. Comprendre, parce que dañuy waxante lépp, di déggoo ci lépp. Moo tax ma ne la lu mu wax rek noonu la. Waaw.
D'accord. Tey la sa mariage, artistes yu bëri di ñëw teew di la souhaiter nga am heureux ménage, ku su mel ni Pagaye Mbaye mi. Donc nga doon artiste, doon producteur, auteur, compositeur, di def yu mel ni musique yooyu xale yi di utiliser. Donc tey lan nga yëg, artistes yi déplacé wu ñëw seet si la?
Tey contentement bu mag laa yëg, bu ngande sax, ba su may wax sax du ma xam lu may wax. Parce que nit ki amul lu dul mu xewle ay nitam ñëw. Te Pagaay mi dañuy yàgg ma ak moom. Pagaay bi may xamante ak moom, defe naa ay 6 ans ci ginnaaw, xaw ma 7 ans ci ginnaaw la quoi. Comme daal mu nekk nit ku baax, te ba tey changé wul quoi. Tey Olof Njaay nee na ànd bu yàgg dëgg la. Te ba tey may xewle sama bisu mariage, muy bis bi nga xamante ne nit ku nekk mooy sa bis bu gën a rëy. Mu déplacé wu, bàyyi léppam, ñëw taxawuma, xam nga, ñëw fekkee lépp daal. Mu doon loo xam ne fierté la ci man. Bi ma tourné gis ko, dama kontaan. Bilaay, dama kontaan. Te dafa yàgg a ñëw. Anecdote bu ndaw quoi, di ma tooñ naan ma kër gi lépp a ngi fi, waaye soxna rek a fi manqué.
Cuuraay.
Waaw, lépp a ngi fi. Waaw, waaye mais foog ñu fi gis kuy daagu nag. Bril kañ kañ kañ, xam nga. Moo tax tey su ma gisee, sama xel ci loolu lay njëkk a dem. Voilà, ma am ci contentement bu mag. Mu doon nit ku baax vraiment, nit ku yaatu, nit koo xam tamit dama liggéey ak moom, xam nga, mu def ma comme boppam. Dem ba relation yi ñu am nekkul sax am relation artiste ak artiste quoi, mais relation frère la ak frère. Comprendre nga, day jékki-jékki sax woo ma, conseil ma. Fan yii paase dafa ñëw ba ci man ne ma: mais damay gis ngay def ay it rek, kañ ngay nekk sa bopp? Xam nga loolu ku la bëgg rek moo la koy wax. Voilà, mënoo sama nit dëgg nag. Kontaan naa vraiment ci déplacement bi mu def. Voilà, tamit di profité ci loolu di remercier ñi déplacé ñëpp ñëw fi. Tey fii dafa feesoon del. Maa ngi remercier ñi ñëw ñëpp ak ñi nga xam ne aussi bëggoon nañ ñëw te am empêchement. Di remercier tamit Sénégalais yi seen réaction ci mariage bi. Gis naa ne kontaan nañ trop. Gis naa ne tamit yéen nañ ma Dieyna Baldé, te kontaan naa ci loolu bu baax a baax. Di leen remercier tam ñoom ñëpp ci seen i commentaire, ci seen i réaction. Kontaan naa ci bu baax ci ñëpp ñi nga xam te ne wax nañ ci lu rafet. Maa ngi leen di rafetlu seen wax te di kontaan ci ñoom.
Mais Bril, dafa mel ni mariage bi, sa mariage ak Dieyna Baldé, sénégalais yi dañ ko yàqamti woon.
Waaw, loolu laa gis man.
Retard bi ak depuis loolu sénégalais yi doon ko xaar ne Bril kañ lay takk Dieyna, kañ lay takk Dieyna, te Yàlla dogal ko. Lan moo waral retard bi woon?
Waaw, Yàlla dafa jotul woon rek. Comme wax nga ko si biir wax ne nga tey Yàlla dogal ko tey. Xam nga tey Yàlla mooy programme. Nit ki di nga bëgg dara lool, Yàlla programme ne la lii at bii nga koy def wala temps bii nga koy def. Donc dama naan chaque jour rek dama koy jàppale noonu ne Yàlla instant bi la ko programmé woon, moo tax mu nekk instant bi bi mu jotee rek dafa yomb, dara mettiwul wallaay. Dafa jot rek yomb, ñu def lépp. Te actuellement nii maa ngi sant Yàlla ba nga xam lépp déroulé na si jàmm ak salaam. Voilà, di kontaan si ñëpp, di kontaan si ñu jàpp ci xew bi yëpp, vraiment di leen remercier.
Mais bi après des années de relation ak Dieyna.
Waaw.
Góor buy takk ci jabar day xool jikko yu ko neex ci moom, mu gis ni kii dama koy takk soxna. Tey jii lan moo tax nga choisir Dieyna def ko sa soxna? Yan jikko nga gis si moom?
Waaw, parce que bon, avant tout dafa ma teg fu ma kenn tegul. Xam nga loolu rek mu gën a ngande, nga xam benn nit boo xam nga xam ne kii fi mu la teg nii amul kenn ku la fa teg. Waaw, nga loolu rek mooy li gën a ngande. Ba pare nekk koo xam ne dafa ma déggal lépp li nga xam man moom laa décidé, comprendre nga, daf ci ànd ak man. Xam nga, nekk koo xam tamit gis naa ne bëgg na ma, mu ngi samay mbir, mu ngi sama lu ne, nekk comme sama bras droit. Vraiment dañuy dem ba liggéey bi ñu seq day mel ne mooy sama secrétaire ci liggéey bi. Donc vraiment moo tax ma ne ànd bi ñuy ànd ma ak moom dafa dem ba xam nga tey du ma mun sa taxaw naan ko lii laa bëgg ci wala lii laa bëgg, mu xam ne li ma bëgg directement quoi. Voilà, kon foofu lépp ay yomb vraiment.
Moom tamit mu dem dénk la carrière am. Bu ñu seetlu carrière am complètement, Bril Fight For moo ko yor.
C'est normal.
Moom nan la def ba wóolu la à 100 %, à combien, voilà, nan la def daal ba jox la carrière am, yow tamit nga koy doxal ci kii am quoi.
Comme loolu ma ngay wax na ko sànq si biir tonton. Comme ni ma artiste yëpp wóoloo rek, parce que tey jii amaana musique Sénégal booy seet lu bëri maa koy def. Donc tey pour nit mu nit jug ñëw wóolu ma day yomb, parce que Gis nañ lu bëri lu ma def ci musique Sénégal, ci ay hit yoo xam maa ko composé. Vraiment xam naa donc ci loolu la rek. Moom aussi mu gis ne maa ngi defal artiste ay hit, mu wóolu ma ci loolu. Yàlla boole ñu, Yàlla boole na ma ku ne te ànduñu. Moom nag la ma Yàlla boole ñu ànd. Donc Yàlla mooy tracé. Am na loo xamante ne yaakaar naa bi ko Yàlla di bind day fekk si ñun juddooguñu, moo jiitu suñu juddu. Voilà, noonu laa ko jàppee rek.
Mais kontaan nañu.
Merci beaucoup, maa ngi gën a kontaan.
Boo Jaañ.
Waaw,
di ci sànni lu ndaw rek, di leen wax ne dafa am lu may seede rek. Ñu ngi ñaanal yaayam fi mu tëdd, mu gënal ko fi mu nekkoon. C'est parce que dafa nekk xale, mais dafa nekkoon ku bëgg yaayam. Ma xam ci dara ndax ànd naa ak moom ba kër famem, fekk fa yaayam. Donc moment bi nga xam ne yaayam mi ngi tëdd tawat, lépp lu ci war def na ko. Donc Yàlla nag moom moo ñu moom, ñun mooy xool lu ko neex def ko. Gëm naa ne tey yaayam bu doon alal moo koy yëkkati dafay jug, mais moom def na li ci war lépp. Loolu il faut ma seede ko fii, di leen wax ne nit ku baax la, nit ku fonk mbokk la. Donc kontaan nañu, di wax ne Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Bril, le 16 yaa ngi koy waaj. Sorano.
Bagaay léppam sama yëf la.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee.
Incha Allah du yomb.
Incha Allah, incha Allah.
Ci biir.
Jeex, merci.
Merci beaucoup.